Salaam les patriotes.
Bu doon tey xaalisam bi mu yoroon, waa Pastef fi kañotal ko 20 et quelques millions, yeneen nitu Pastef fi doon ko may 10 000, 20 000 par jour. Loolu bu fa tegu woon ba tey jii mu teeku, du tal dugg si ay live, day dem Dubaï di jënd ay marchandises am di jaay si TikTok bi. Mais li mu doon jaay, wax na ko, waa Pastef yi ñoo doon jënd. Waa APR yi musuñu jënd bagage u Ndeye Khady Ndiaye. Waa Pastef yi ñoo doon jënd ay bagage am parce que dafa am compte TikTok di jaay. Mais ba mu génnee fan yële, coow bu amoon moom ak gel boobu ñu jàpp keroog, gel bi dëkk Touba, loolu dafa tax waa Pastef yi bari arrière ci côté am, jëndatuñ, woowatuñ ko, mayatuñ ko.
Layam layaami di lem baat mel ni fas wuy jël ay comprimé. Yow Sonko dafa woo sax Macron. Yow Sonko lijjantiwul nit ba di ko woo téléphone. Sonko li ko ñor mooy jeunesse bi ak réew mi baax. Sonko dafa tal ay lëkkaloo, ay Macron, ay yaama neex, yaama doon défendre, yaa féete fii, kaay ma jox la lii. Yow Sonko nekkul ci gaam boobu. Kuy mu ngi ci leneen. Kii mu ngi ci ni aduna bi di doxee léegi, nu muy def ba jeunesse bi. Yow fi nga nekk ak fi nit ñi nekk dalul benn. Da nga bëgg ku la kañotal, da nga bëggaat ay millions, dafa am neneen noo koy utee. Stratégie bi nga jël baaxul, yaa ngi yàq sa réputation. Amoon nga fi wéy wu baax, ñu commencé naan Ndeye Khady nit ku baax la, Ndeye Khady femme battante, Ndeye Khady dafa war a am monument bu ñu tuddee Ndeye Khady. Yow buñ la tuddee woon monument def erreur de erreur monumentale la ñuy def ndeke.
Patriote biddaay, da ngeen a neex a manipuler. Yéen li tax Ndeye Khady génn ak lii di xew lépp neex a manipuler yéen da jaate te xam ngeen ne caisse noire gi, effet gi mu doon def, da ngeen koo xamul. Caisse noire gi nan bëgg ngeen tëj seen làmmañ si caisse noire, ndax caisse noire gi ni ko pro leere rek ak ni mu ko détaillé ak ni mu ko waxee ba wax ji leer, loolu nan bëgg ngeen fàtte ka concentré wu si Ndeye Khady Ndiaye mii. Loolu nan bëgg.
Bal ba tàkkana, yéen ñëpp xam ngeen ne fu mu nekk ni dafa leen dem te damaa génne ngir Yàlla ak yonent bi. Yéen patriotes yi, focus leen waxu caga yi, bu leen ci dugg, seen yoon nekku ci, bu leen ci wax. Dimbali lem rek. Nit bu respecté wul sa kilifa, yow mi sa bopp nga respecté sa kilifa. Boo respecté sa kilifa, danga koy jommale tudd ko di tudd beneen nit asanduma nag beneen pauvre bu.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo daje ak AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026, nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am. Au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog ko wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Ndeyam yorul, dimbali leen ma rek. Yow nga taxaw nga naan dama doon wax dëgg sekk, c'est-à-dire léegi loo bëgg? Ah, Sonko di la woo sekk si kii ti te prendre pour kii? Xanaa nekkul dëgg nga doon wax? Kon ka yow tu es un complice. Bés bu ñu jàppee Sonko, dañ laa war a jàppat tëj la si biir kaso yi parce que tu es un complice. Loolu mooy dëgg. Ngir Yàlla dimbali ma, bu leen ci wax, bu leen ma ko yónnee tamit. Yéen ñëpp laay wax nag, partagé. Benn jigéen pauvre mu ndeyam yorul daal, bu leen wax ay waxam. Maa ngi mer nag, wax dëgg Yàlla.
Nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen souhaiter un très bon week-end. Jëfur national baa ngi continuer. Heure bu Ousmane Sonko waree génn fenn, ñu génne yeneen thèmes yu bees pour divertir ñu. Patriote bu ñu kenn divertir. Waaye lu gën a yéeme ci li may ñëw, loo xam ne dama leen di avertir rek ngeen bañ a tomber dans le piège. Ousmane Sonko avertir nañu ba sonn. Patriote yi, bu leen joxe bopp rocci làmmiñ, bu leen prêter le flanc. Fi nekk ni Adji Sarr, problème mu Adji Sarr la ñu bëgg a génnewaat, moo tax ñu génnewaat Ndeye Khady. Ndeye Khady dafa duul fen ay fenam ne Jomaay dama yor dara ci Ousmane Sonko, bu ngeen ma yóbboo ma faju dinaa leen ko jox. Ñu yóbbu ko ba Espagne mu faju, ñu daggal ko juróomi billet mu dem moom njabootam. Ndekete day duul, yorul dara. Mu egg ñu naan ko génneel, mu naan tey suba ëllëg ngoon. Ñooñu daal di koy rocc li ñu yoroon yépp ci moom, joxatuñ ko dërëm. Mu sonn, jaaxle, ndax moom dafa tàmm xaalis, ndax patriote yi ñoo ko tàmmal xaalis. Man damaa mus am confiance ci yow, Yàlla xam na ko, ndax sa kanam inspiré mu woon confiance. Maa ngi sant Yàlla nag bi may wóolu sama sixième sens. Ndeye Khady, nga toog yoroo dërëm, Françoise Hélène ngay contacté la, yenn waa kiiraay yi contacté la, nga ne da nga yor dara ci Ousmane Sonko. Ndeye Khady, boo ko yoroon joxoon nga ko Macky Sall bu yàgg. Da ngay duul. Ndeye Khady, yoroo cottu xoonam ci Ousmane Sonko. Loo am génneel teg ci taabal ji. Nga ne ñun bu ñu génnee nga génnaat, boo génnee midi.
Mooy commencé waat la nga xam ne passé na, atte nañ ko, jeex na, kooku dam na ginnaaw géej, fàtte nañ ko, ne si njaayam kartam di def effet, ah leneen ak leneen di def effet. Ñu bëgg ngeen fàtte loolu, ñu indiwaat leen, ndax xam nañ ni da ngeen a am, da ngeen a émotif, gaaw a am émotion, gaaw a départ, gaaw a jooy, gaaw a yuuxu fii, gaaw a li kiy wax. Barki démb pro nee na lu waayu wax wax ju bon si kawam la jëmaat.
Yéen caisse noire gi di def effet, ah, jaayam carte mi di def effet, ngeen bàyyi ko nu génn benn Ndeye Khady ku ne tafka di mbele lali émotion, ah, doo leen ko baax concentré wu leen fàttali lii pare nañ si loolu accoto jeex na du amati. Ñii fépp nañ fatt amul fii ba 2029 fu ñu mën a jaar pour taxal pro dara. Pro moo nekk président Assemblée nationale ni Diomaye nekk président Conseil constitutionnel. Mënuñu si dara lenn mënuñu si ngir Yàlla concentré wu leen te bàyyi di émotion bi ngeen di demee te neex a manipuler waaye non man patriote yi man jaaxal ngeen ma pour wax na leen ko ba tàyyi nekk leen si l'essentiel mooy caisse noire gi def effet xodar.
Midi 5 ñu génn, ñoo la ëpp jot, ñoo la gën a réew, ñoo la gën a xam terrain bi te ñoo la gën a vulgaire. Ndeye Khady, xoolal loo ci daw ñu dawuñu ko ci. Xam nga nag lu ciy rus sa yaay mi nga xam ne grande patriote la, sa frère bi nga xam ne grand patriote la. Moo tax patriote yi bu leen ko saaga ndey, bu leen saaga frère am, ndax Ndeye Khady doomi xaram la joo xam ne dafay uti lu mu am, moo tax muy def lii mu def. Ndeye Khady, damay liggéey, jëlaguma pause, mais dinaa la tontu. Nee nga bu ñu génnee nga génn, kon pareel, ndax kon bis bu ne di nga tontu 100 000 nit. Xoolal Ousmane ku sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm Sonko yaaboo doomu yaa Khady Ngom ji, l'éveilleur des consciences, mënoo cottu xoonam ci moom, duul mënoo ko ci moom. Soo yoroon dara génne nga ndayam bu yàgg. Nee nga yaa fenoon 2021, yaay fen, yaay taxawaat wax dëgg. Ndeye Khady, ñi ngi lay xaar. Ma ne ñi ngi lay xaar L29 ak L30 ba mu yegg jom mu jàllee ba léegi ñi ngi yéen a ngi jëfur. Ndeye Khady, ñi ngi lay toog di la xaar. Loo vulgaire ñoo la ko gën a vulgaire. Ci ay duul nga ne, ci ay duul ngay dox, te da ngay duul parce que duul kat nga. Caga nga aussi teg ci, maa la ko wax man ne la caga nga, ndax boo dul woon caga, góor gu ne doo ko woo, ñu lay woo peto peto guddi di la jox ay millions di la ko jox, ngay jaay sa bopp, nekk caga doomi xaraam. Tey nga ñëw bëgg a taxaw ne rek ñuy jox ay leçon de morale. Xoolal, ñi ngi lay xaar, ñi ngi lay xaar. Du ma la saaga ndey nag, ndax sa ndey sa yaay patriote.
Ah, Sénégal kon yéen bañ Sonko, bañ Sonko, bañ Sonko, bañ Sonko, def jaral leen ngeen dem ba bëgg a jël góor jigéen jox leen espace ci société bi. Ah, kon yéen léegi li ngeen waxtaanee ci live góor jigéen ngeen dem, c'est bien calculé nag. Góor jigéen lañ bëgg a mayaat doole ci réew mi. Léegi gis nga léegi li ñuy wax ne ci live góor jigéen la ñuy def. Waay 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 waay, li ma jàmm laa dégg, bàjjan laa dégg, bàjjan. Waay waay waay, li ma jàmm laa dégg, bàjjan laa dégg, bàjjan. Réew mi nag maanaam nañ ko jaay, ku ne jox la sa place, mais man kenn jaayatu ko. Bu soobee Yàlla fii laay toog di ko lijjante yéen. Barke moom jaar bu nu muy Sénégal neex na nag. Li waa ji naan dajjil beneen paquet bi nga dajji woon da war naa jeex, dajjil beneen paquet. Barke moom jaar bu ñoom daal paquet bu daj Sonko baaxul ñu dajjiwaat beneen. Ah, tey bi ngeen indi ay waay lii la moom. Coowal Sonko Adji Sarr ndegam ba muy bees dossier bi nekk ci kaw taabal ngeen mënul dara saga dossier bu
La te nee na la li ngay dugg doo ci am ndam. Sa frère ne la li ngay dugg doo ci am ndam, nga ne danga ciy dugg. Ndeye Khady, demal ba mu jeex, ñu dem ba mu jeex. Ndam doo ko mës a am ci kaw Ousmane Sonko. Alhamdulilah, di sant Yàlla bala suñu leader musta woo, ndax bu la woowoon rek nga enregistré, parce que doomi xaram nga joo xam ne ku la woo nga enregistré ko. Ousmane Sonko nag ba mu la gërëmee, gërëm yaayam teg la ci, boobu la pare woon ci yow, parce que xam na ne doomi xaram nga. Ndeye Khady, Ousmane Sonko musuta am relation ak yow. Ba ko ñëpp daan woo naan ko lu tax doo woo Ndeye Khady, doo ko dimbali, mu ne leen nit ku wax dëgg dong la, te dëgg nag ci moom la Yàlla bëgg. Man amee lu ma ko dara, amee lu ma dara, ndax dëgg la wax. Amee lu ma ko dara. Nga koy woo du la wuyu, nga koy yónnee message du la tontu, parce que boobu yaa ngi ko bëgg a enregistré pour am ci moom dara pour ëllëg. Ndeye Khady, manipulatrice nga, doomi xaram nga. Ndeye Khady, musoo doon jigéen ju baax. Man bala nit ñi di wax naan Ndeye Khady, Ndeye Khady, dama ne nañ leen ci tey, parce que kii kanamam gi kanamu seytaane la. Alhamdulilah nag ba ma bokkul ci ñi nga xam ne ñoo la gëmoon. Musuma laa défendre, musuma dugg ci say mbir, musuma wax ci say mbir, ak sama bari wax yépp musuma wax ci say mbir, musuma def ci yow vidéo. Ndeye Khady, Ousmane Sonko xamoon ne doomi xaram nga, te xam ne politique dafa tëra di ëllëg mën nañ laa jënd, parce que nag gor kenn du ko jënd, waaye jaam nga, ci jaam nga judd, moo tax nga doon jaam. Moo tax Ousmane Sonko doon tey ci yow. Alhamdulilahi rabil alamin bi nga amul dara ci moom. Alhamdulilahi rabil alamin bi nga mënta génneel Ousmane Sonko dara. Boo ko wooyee du la wuy, nee na amul dara lu mu la jox, du sàcc di la jox, du fen, du wuti leneen di la ko jox, parce que yoru ko te dëgg nga wax. Ousmane Sonko, yaay jullit, yaay ndaanaan. Tey nag ma ngay dem ca sëriñ sa ngeen génnewaat problème mu Ndeye Khady. Ma ne Ndeye Khady, loo am tegal ndayam ci kaw taabal ji. Xoolal, gis nga Ousmane Sonko bëgg nañ ko te duñ ko bàyyi. Lu ngeen mënti wax nag du tax ñu bàyyi ko. Kon nag noppal leen seen bopp, nopp. Sama gars yi, damay liggéey, mais maa ngi ñëw defal leen vidéo ci Ndeye Khady. Duñ ko bàyyi, du dem. Xoolal Ousmane Sonko, lu bon lu ngeen xam wax leen, lu ngeen mën a sos sos leen. Ma ne tey la ko nit ñi gën a bëgg, ay doomeram ngeen. Ndeye Khady, bu ñu paree ci yow da daw dee dina la gën a dund te dootoo teg sa tànk Sénégal. Du Jomaay moo lay def loolu sal buloo ki jabaram nga ne danga koy def. Ñi ngi lay xaar, dinañu ñuus sa ndey ba nelaw ci sa kaw. Dama ne toogal xaar ñu, ñun ñi ngi ñëw, dawuñu delluwuñu ginnaaw. Caga bu bon bi nga doon.
Ba bugg lekk tamit. Ak maam jaare wusa non tey laa ree bu daal suuf.
Mais daal li ma leen xamal maanaam mooy patriote yéen laa koy wax, dimbali leen ngi daal laay war a ngeen partage vidéo bi. Focus Ousmane Sonko am na lu may wax ne woon na ne man xam naa yéen lu ngeen xamul. Fii ba 2029 nag patriote yi c'est ba ngeen sóor ñoom paye bu daj bu jeex ñu dajwaat beneen barke mam jaar bus. Waaye ñun suñu diggante Sonko li neex ba gën cee neex a neex a neex ba mu ba mel ni cuubu am 32 bu xam nga loolu mooy lumu Soxna Xadi Ngom mi nga xam ne mooy yaay Ousmane Sonko, suñu yaay jooju, yàlla na Yàlla guddoo faram. Bu taxoon ne day jéem a yàq dara Ousmane Sonko sax, waaye par ko waa maire ni wax dëgg la, mais garaawul, xam naa ne wala ñun Sonko lañ bëgg quoi. Xanaa kon ngeen xam ne ay wax day ferengu laay dañoo teg jeexal tàllal leen ba jaaga jaay. Yow nag Ndeye Khady, lu ndaw laa la bëgg a xamal, ñooñu noonu ñëpp kenn mënu jee ñëw Sénégal nekkal nit nag. Te yow fi toll, xam nga fi toll mën ngaa ñëw, boo dof loolu nag dootoo mën a ñëw aéroport cas nga ne ñoo ne la coppet jël yóbbu. Kaay kaay leeral, bàyyi ci xel. Ndeye Khady, wax góor di nga gën a wax ndax day metti. Réew tubaab yi da ngay foog ngay dépenser location yi day metti, lekk day cher na, naan nga climatiseur ak chauffage ak yooyu te dëgg-dëgg may cam parce que moom jaar. Ndeye Khady, da nga xaw bëgg àdduna. Beneen bi soob maanaam mooy ah ñun nag ci doon soi lañ woote. Njaay jaata njaay, ah nii daal la demee. Loo ci def nag bu yamoo xalaat ko, mais ñun moom pare nañ fépp. Ñun moom Sonko wusi na képp lan déggut barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Yow ndeke xaalis ngay jaamu. Yow ndeke kon yow ci ay calcul nga nekkoon naan 40 millions yiñ ma dox dafa tuuti, comme Sonko dafa war a nekk président naa gën a taxaw. Kon yow kaamil yi nga yoroon di gën ci sa bakkanu doom, yow Ndeye Khady gëmoo ci dara. Sa bakkanu doom nga ko taxaw di ko gëñ